Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki réew mi, mbokki àddina bi. Ñoo ngi fii tey ci Njaasaan, ci gàmmu Njaasaan, ànd ak waa collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, ci njiital ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Mbuub. Ñu ànd ak sëñ Adama. Ci tënk rek, ñu fekk si tey kenn ci collectif bi, muy Serigne Cheikh Kounta, nga xam ne nii borom yitte la, borom taxawaay la, ku actif la ci collectif bi, ak mbokk yi ñu àndal yépp, ñi nga xam ne ñi ngi bàyyeekoo ba Thiès ak ñi ñu àndal ñu jógee ko Ndakaaru, ñëwoon ngir ndokkeel si xalifa bi ak njaboot gi yëpp ci bésu tey bi nga xam ne yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy fàttalikuwaat gane àddunaam tey di bisu ngénte li. Collectif bi nag dafa yàgg ànd ak Njaasaan. Bu ñu dooree liggéey beeg léegi, lépp lu ñuy yëkkati dañuy ñëw ba ci kër gi, waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak njaboot gi. Bu amee nag lu mel ne xew-xewu gàmmuwaat, ku ko tudd sa xel dem fii ci Njaasaan. Yàlla na collectif bi ñëw fi, wan leen ne ñi ngi ànd ak yéen ci bis bi, ndokkeel leen, waaye ndokkeel sunu bopp, ndax lu ñuy defal Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, collectif bi lañ koy defal, ndax collectif bi ñi ci nekk ñëpp, tabaarakallaahu, njabootu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Su ko defee, damay bàyyi Serigne Cheikh Kounta mobil Serigne Babacar, incha Allah, ci kàddu yu gàtt ñu waxtaan ak mbokk yi, incha Allah. Serigne Cheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi sant ñëpp, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di wax ne kontaan nañ bu baax ci seet si bi ngeen ñu seet si. Ñu doon def ay ziar ci kilifa yi. Yàlla dogal tamit ñu nekkoon ci liggéey boo xamante ne moom mooy liggéey bi, liggéey boo xamante ne ala kulli xaal ëllëg des nañu ko laaj kenn ku ne ci ñun. Li tax xadis bi firndeel loolu mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci ñun, maanaam ñun ay sàmm lañu, te kenn ku ne des na la laaj sa sàmm naka nga ko sàmmee woon. Yàlla dogal nag bërëb yi ñu naan bërëb yi nga xam dañ naan dëkk sëriñ lañu, mu mën cee cité fu mel ni Njaasaan ji ñu nekk ak fu mel ni Touba, Tiwaawan. Yàlla def ba tey al ulama warasatul anbiya, ñi nga xamante ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi, ñoo fi wuutu yoneen yi. Kon wuutaay boobu noonu, ci ban anam lañ ko war a defee ak ci nan lañ ko war a taxawee? Yàlla dogal àddina bii ñu ñëw nii, ñëwuñu fi ngir po, dañ fay ñëw ngir jaamu Yàlla buur bi tabaraka wa taala. Am message boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko bàyyee. Message boobu tamit mu war ci kenn ku ne, ginnaaw ba nga ko jotee nga jottali ko sa morom. Kon Yàlla dogal nag ci taxawaay boobu lañ nekk, am ay xew-xew yoo xamante ne dafa xew ci tënk, lu mel ni ñu naan ñaari tur yi wala góor jigéen, wàllum góor jigéen, nekk loo xamante ne dafa lëmbe réew mi, nekk loo xamante ne mën naa ne dañ koo nëbb nit ñi, dugal ko ci li nga xamante ne moom mooy wàll atteyeeg wàll li nga xamante ne moom mooy ensemble, jàllale ko ci jàllale boo xamante ne mën naa ne dafa ump na Sénégalais. Lu mel ni kilifa diine yi tamit la ca nekk tamit la ca laxasu xamuñu ko. Yàlla dogal ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguur gi laa mën a wax, ñi ngi ñëw di leen ziyaara, di ñëw maanaam nit ci li ma koy delloo ziyaara boobu noonu moom mooy qudaatu zamanuna saaru lusuusan umuman fil barriya. Ñooñee nag, maanaam ziyaar boobu ñuy ziyaara, ñi nga xamante ne ñooy attekatu jamono tey jii, ñi nga xamante commencé ko dale ko ci président bi nga xamante ne moo yilif ba ci suuf, lañ ñey woon ak la nekk amul. Donte dañuy saafante ak ñun, dañuy jox loxo, nekk loo xamante ne di akolaatante ak ñun, di def lu nekk, fekk la nga xamante ne moom lañ ñuy jox ay tooke la. Bu dee ci wàll alal gi tooke la, bu dee ci wàll la nga xamante ne mooy suuf ak leneen ak leneen, bu fekkee loolu lañ lay naxee ngir jënd la, ñu ngi lay nax. Parce que loolu li tax ñu def ko, ña leen di financé ñëpp xam nañ, mën nañ ne wàllu góor jigéen la, mën nañ ne maanaam maçonnique la, ñi nga xamante ne ñoo fi yore ay loge yu dul jeex fii ci Sénégal.
Te tey jii dañ ne Sénégal jàmm rek a fiy xew. Jàmm jooju noonu naka lay xewee? Jàmm jooju balaa muy am, li nga xamante ne mooy kàddu borom bi, liñ ci war ñu def ko. Bu ñu deful lu ñu war ci loolu, bu boobaa lay jàmm duñ ko dégg, duñ ko gis. Kon nag dafa war Sénégal ñépp jóg taxaw, xam ne ñi ngi jëm foo xamante ne kenn xamul. Te tey yonent bi li mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam, nee na islaam dafa ñëw tumuranke, ba muy tàmbale dafa tumuranke, tey dina dellu tamit tumuranke. Ña nga xamante ne ñoo koy yor lu néew la, tey ñooñu ñoom lañ naan dañoo tumuranke, mooy boroom xam-xam yi nga xamante ne ay benn benn lañu, ñu mel ni ñii ma taxawal nii, bàyyi seen kër, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen alal, bàyyi lépp lu ñuy tuddee wàllum baneex, ngir lan? Ngir li nga xamante ne moom mooy yàq-yàq jukko yi, naka la ñuy fexee ba jële ko fi, ba la nga xamante ne moo doon jàngale maam. Buñ ne maam lañ leen fi bàyyil mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom moo tax a jóg ñii nga xamante ne ñoo ñëw teew fii tey. Tey ma ànd ceeg ñoom guddeeg bëccëg, te duñ ci mës a tàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk ci yoon bi, lu nekk dal na ko ci, dóor nañ ko ciy xeer, def nañ ko lu ne. Ba muy jóge Taayif, ay xeer a ko fa jële ba deret dëkk yi. Bis boobu bu fekkoon ne bëgg na borom bi tabaaraka wa taala daal di mabbal suuf ak ña nga xamante ne ñoo def loolu, bu boobaa day am, parce que mooy gën gi mbindeef, lu mu wax Yàlla borom bi def. Waaye loolu lépp mu jànkontal ko. Yow nga ne yow sëriñ nga, yow nga ne kilifa nga, nga ne yoon boobee doo ca aw. Kon nag nañu xam ne fii nii taali kilim nekk di nekk di baneexu bawuñu fi. Ëllëg daes nañ ñu teewal ci bërëb boo xamante ne balaa ñuy jóge foofu di jéggi siraat, siraat ba nga xamante ne yéeg la 1000 at, dox ci kawam 1000 at, wàcc 1000 at, mu nekk loo xamante ne sewaay ba toll na ni karaw, ñaw ka ba moo gën a ñaw jaasi. Nañu bàyyi xel bis boobu. Balaa ñuy jéggi siraat boobu tamit, ñeent des nañu ko laaj: sa dund ci lan nga ko paasee, sa yaram ci lan nga ko jooxee, teg nga ko coono ngir ci diine ji, wala da nga nekkoon di takki soxnaaka di nekk ci lu neex loo xamante ne Yàlla borom bi gërëmu ko. Li nga xamante ne tamit moom mooy sa wàll xam-xam, ci lan nga ko jooxee? Kon des nañu ko laaj. Kon nañu bàyyi xel ne bis a ngi ñëw, bis boo xamante ne amul ndey, amul baay, amul yaa doon kilifa. Nañu bàyyi xel istabarraa alladina tubiu min alladina tabau wa raaw alazaba wa taqattaat bihim al asbaab. Kon nañu bàyyi xel bis boobu, xam ne bis boobu bu ñu fa teewalee day doon bis boo xamante ne bis bu tiis la, bis boo xamante ne du ñu xool kanam ne da ngaa am leer, du ñu xool ne maanaam kilifa la jur, dañuy xool lan nga liggéey ci wàllu diine ji, la la yonent bi bàyyil, def nga ko wala defoo ko. Bu boobaa bu baaxee nga amuk mucc, bu baaxul nag nga xam ne alkaange ñeel na la. Kon nag lii la ñuy tënkee suñu kàddu, xamal ñi ñi naan dañoo sant Kunta. Képp ku sant Kunta, boo déggee lii, boo ne yonent bi mooy sa maam, nga ne Uqbatu bnu Naafi al-Fihri mi àndoon ak Amrul Aas ubbi fa nga xamante ne mooy Sham ak Masr, ñëw ba Algérie, jóge Hijaz, bàyyi léppam, ñu faat ko fa, na nga xam ne maanaam kaddu googu yow yaa ko yore, drapeau boobu yaa ko yore, da ngaa war a taxaw fi nga war a taxaw. Képp ku sant Mbàkke, na nga xam ne taxawaay boobu daf la war. Ku sant Si, ku sant Ñas, lépp loo mënta sant ñu lay cërale ne ngir ne say maam, na nga xam ne bis boobee loo fi liggéey ëllëg ci lu baax mi ngi lay xaar, loo liggéey ca safaan nag ma ngi lay xaar.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa tamkin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, collectif Ànd Sàmm Jikko Yi tey ñu ngi fii ci Ndiassane. Ñu àndandoo ñëw fii ci suñu kër, ñëw fekk si suñuy kilifa, fekk si suñu sëriñ, di ko ndokkeel si it ni ko Cheikh Makhtar waxee, di ndokkeel suñu bopp yi tamit, ndax ganek àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu xéewal la ci mbooleem mbindeef yëpp, moom mi nga xam ne mooy yërmande ji ñu Yàlla wàcce mu jëm ci mu ñeel mbooleem doomu aadama yi. Kon nag xew-xew bu toll nii su amee, yàlla na jaadu na, te it mooy li ñu def, ñu ñëw ànd ak kilifa yi. Bi ñu dikkee yi tamit, waxtaan nañu ak njabootu sëriñ bi, waxtaan nañu ak sëñ Abdourahmane Kunta, waxtaan ak sëñ Ahmadou Rafaay Kunta, waxtaan ak sëñ Mouhamad Babou mi nga xam ni moom moo jiite comité scientifique. Waxtaan nañoo ak ñoom, yéen war a waxtaan ak ñoom ci Mbir yoo xam ne si daf ñoo bokk interpellé. Kon nag lañu ca waxtaan te mu gën a sedd suñu xol, ñu leen ci sant, di leen ci ndokkeel, di sant sëriñ bi tamit, di ko ñaanal borom bi yàggal ko fi, mu Cheikh Mouhamed Bekkaay mu Bekkaay. Ñoo ngi koy ñaanal lool borom bi guddal fanam te gën ko dëgëral, ñu yàgg fi ñëw, yàgg ko fi fekk. Waaye mbooleem njaboot yépp, kàddu yi ñuy jot li ci jaarale ko ci jëmmi sëriñ Cheikh Kounta mi nga xam ne kenn la ci collectif bi, taxawaayam lenn la ci, jëmmam yi tamit kenn la ci, mooy mbooleem Njaasaan yépp ñoo ngi ànd ci collectif bi, nekk suñu kanam, nekk suñu ginnaaw, féete ñu ndeyjoor, féete ñu càmmoñ, guddi ak bëccëg, lenn lu ñu yëkkati lu nekk ñoo ngi ko ànd ak ñoom. Loolu nag mu doon lu sedd suñu xol, ñu sant ci Yàlla lool, ndax li ñuy liggéey yéen rek lañ koy liggéeyal, te loolu fes na ci sa kàddu léegi nii. Réew mi nag dafa toll foo xam ni mbokki Sénégal, bu ma wax sax du point de vue social, sëñ Babacar Sy Mansour, ñu dellu di ko ndokkeel, di feddali suñu ndokkeel ci moom. Wax na ko keroog, mbirum ngóor jigéen yàgg nay ci biir réew mi, waaye bu njëkk la ñu xamoon ci ngóor jigéen mooy ñoo xam ni dañu efféminé. Efféminé mooy lan? Mooy dañuy damm seeni loxo, di toppatoo, di waxe ni jigéen ñi waxe, di doxe ni jigéen ñi doxe, sol seen ay sabadoor, fant ko ba mu gudd. Loolu lañ ci xamoon ñun. Waaye Yàlla dogal na dem naa dema dem ba tey góor ak góor guy sëy, jigéen ak jigéen guy sëy ni xus ci biir réew mi. Waaye xus googu mu ni xus, nit ñi mën koo xam, xàmmee ko, te sëriñ bi waxoon ko rek doy na sëkk ci ñu xam ni yaatu na ci réew mi. Waaye lii may wax, président de la République en personne confirmé na ko le 25 octobre 2015 ci plateau iTélé, xam ne ni góor jigéen ñi ñoo ngi Sénégal. Li ci doy waar nag mooy du point de vue législatif, du point de vue du droit, ñoo ngi tàmbali nos ak a rabba ak a boole ay charte, ay convention, ay traité, ay loi yoo xam ni dafay gën di dëgëral góor jigéen. Gis ngeen bërki démb rek, Nations Unies ñoo ngi taxaw temm ci Comité des droits de l'homme bu Nations Unies ci Sénégal léegi nag nañu légaliser góor jigéen. Te pression boobu ñu teg Sénégal duñu ko dindi. Te xam ngeen ne loolu du tey lañu ko war a sax yëkkati. Obama déplacé nu fii bu président États-Unis ñëw ni nañu daganal góor jigéen. Suñu président ni ko pareeguñu. Loolu nag dafay wane rek ni bu fekkente ni ñun askanu Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñun lañ wax ni ñoo moom réew mi, su fekkee taxawuñu jéem a jëmmal li nga xam ne la ñu am ci ndono ak mbaax yii ñuy ràbbale lépp, lu ci ne dana sotti. Te la ca gën a metti de, waxuma sax li ci nekk ci mbonte, li ci nekk ci ak sew ak lu Yàlla bañ, waaye ci suñu tur lañ ko def. Day mel ni sénégalais yi ñoo demandé à ce que ñu dëgëral góor jigéen ñi. Kon nag loolu sénégalais bu nekk na ko xam, ndax gis nga président de la République buy jël décret, au nom du peuple sénégalais la koy jël. Fi mu ne bu ko jël au nom du peuple sénégalais, décret bi du baax. Bu koy jël da koy dëppale vu la constitution, daal ni ak bëgg-bëggu sénégalais yi. Nga xam ne kon sénégalais yi nekkete ñoom ñooy kilifa réew mi, ñoom ñooy ñi nga xam ni am nañ daraja. Kon nag danaa gis ni ci diggante boobu da ngay gis dëgg dëgg kilifa yi ñu war a wax ni wala boog ñi moom réew mi mooy kilifa yi diine yi. Ndax mboolem sénégalais yi boo leen xaajoon plus de 90 %, ñoom ñëpp dañuy dellu Ndiassane, Tivaouane, Touba, Kaolack, foofu la ñuy dellu ci diggante bi. Laayeen wala lu mel ni barab yi nga xam ne ñoo mel ni. Kon nag ña nekk ca boppam ñooñu ñooy kilifa réew mi. Te la leen fi bàyyi it mooy sàmm jikko yi, ndax ci jikko rek lañu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la ñu taxawalal bisu tey bi. Kon nag fii la ñu toll, sénégalais yi ñu xam ne ñoo ngi nos ay mbir ngir dëgëral ak ngóor jigéen ci turu sénégalais yépp. Bi ci mujj mooy le nouveau code de la presse. Nouveau code de la presse bi, bi ñu koy dugal ci veille élection législative yi lañ ko dugal, à un mois 10 jours des élections, exactement le 20 juin 2017. Le 13 juillet 2017, le président jël dogal promulguer loi boobu ginnaaw bi ñu ko jàllalee assemblée te askan wi kenn yëgu ko. Ma yaakaar ni bu fekkee seen askan wi ñoo moom, bu ñu waree def dara ci seeni tur, war nañ leen cee tàggu ba xam ñoom bëgg nañ lii wala bëgguñu ko. Rawatina ku leen di jiite bokk ci ñoom, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, wax dëgg xam nga lañ bëgg ak lu ñu bañ. Kon sénégalais yi ni ñu bañee ngóor jigéen, képp kuy wax lu jëm ca loolu di ko dëgëral, yaa ngi def lu safaanoo ak li sénégalais yi bëgg. Waaye bañ ko defee ba noppi, benn communication amu ci.
Leeraluñu mukk Sénégalais yi lii def nañ ko ci seen tur. Kon nag vigilance bi ñoo ngi ñaan ñëpp yokk ko, rawatina ndaw ñi surtout. Ndaw ñi nañu taxaw, waaye kilifa yi tamit nañu dimbali xam ne ñoom ci seen tur, ci sunuy tur ak turu génération yi di ñëw, ci la ñuy nose lii ñuy ràbb di ko ràbb ngir yeewu ñu ci ñun ñëpp. Te loolu nag bis bu ca yeggee doon na lu Yàlla bañ te mën nañoo jural mbugalum Yàlla, te mbugalum Yàlla kenn du ko xam di ko sax. Bis bu ne boroom xam-xam yi di wax ni mboolem lu bon lu mas a am Yàlla tax alak ci aw xeet lu leen faagaagalandoo ñoom ñëpp, ba mu des ci mbirum góor jigéen, ba mu ñëwee ñëpp la faagaagal. Kon nag lu mel noonu ku koy bay bayal ci am pénc, na la wóor ne yaa ngi bay bayal sa musiba, yaa ngi bay bayal lu doy waar. Article 18 bi ma doon wax léegi nii mi ngi jëm ci tere journaliste yi ak ñiy liggéey ci média, moo xam télévision la, moo xam presse bi la, moo xam rajo la, ci ñuy sajj ak a joxeñ góor jigéen ak ñeneen ñoo xam ni am nañ handicap wala ñuy tudd seen pas-pas ak yu ñu dem. Loolu nag da ngay gis ni orientation sexuelle nekkul ci suñu constitution, ba ci déclaration universelle des droits de l'homme sax nekku ci. Kon nag loolu doon na loo xam ne si ak tooñ la, waaye ak fésal la fu ñu bëggee jëmee réew mii ci loo xam ne si dëppoowul ak li Sénégalais yi gëm, dëppoowul ak mbaax gi ñu fi fekk, dëppoowul ak li suñu kilifa yi bëgg. Loolu nag ñoo ngi yëkkati suñu kàddu di wax ni kilifa yëpp war nañ ko dégg, xam ni réew mi fi ñu ko jëmee doonul foo xam si dana baax te mën nañoo indil musiba mu nekk, te bu boobaa danañ ci am responsabilité de dëgg la naam, waaye ñoom tamit danañ ci am responsabilité te seen kaddu mën na lu bari. Ba tax na loolu fa lay tëjee sama daaneel sama kaddu, dellu di yeesal sunu cant ci xalifa bi ñu fi fekk nii, ndax bi ñu fi mujjee ci mbirum Gay Pride bi keroog dajale na njaboot gi, njaboot gi wax ci, mu condamné ko fermement, waaye yëkkati na kàddoom moom tamit condamné ko, wane ni réew mi loolu du fi am. Kon loolu rek la ñuy doyee kilifa yi. Ñoo ngi dellu di leen ñaanal borom bi yàggal leen suñu kanam, waaye di ñaan nit borom bi dëgëral ñu ba lii ñuy bañ ci lu bon ci réew mi, borom bi fangal ñu ko, moom mi nga xam ni lépp lu mu dogu rek loolu day daal di sotti ci dul benn coono. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam.